Mu di ab jéye bu am, waaye mu mel ni rek yoon bi mu ngi continuer di def ay mëninam. Mu di ay doomu aadama yu baree bari di ci ñàkk seen bakkan ci anam yoo xamante ni yu doy waar la, waaye ngir ñi mën ko expliquer nekk loo xam ne lu jafe lay doon. Ab beneen l'accident boo xam ne moo dal di am, ñaari doomu aadama dal di ci ñàkk seen bakkan. Li ni mel dal di xewe fa nga xamante ni moo di ci Tuubaatul, dëkk bi la ñuy woowee Tuubaatul. Ñaari dawalkatu moto Jakarta ñoom ñoo dal di rek mbëkkanti, kenn ki dal di ñàkk bakkanam ci saasi. Loolee am daanaka lu tolloog 8 waxtu ci ngoon. Ci loolu yëpp bokk na ci tamit ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo dal di mbëkkante yoroon ay Jakarta, kenn ki ñoom ñëpp dal di bàyyikoon ci benn dëkk bu ñuy woowee Xelxom Birane Estouré, moom nekkoon tamit ci dëkk bi ñuy woowee Sayaan. Waaye ci loolu ginnaaw bi ñu dalee di mbëkkante, kenn ki dal di ñàkk bakkanam ci saasi, keneen ki moom it ci kaw tali bi ginnaaw bu tànk yi dalee di damm, amoon nit ay jafe-jafe ngir rek mën a déplacé wu. Ñàkk mën a déplacé wu boobu moo ko dal di yóbbee beneen woto 7 place moo ko dal di fekk ci kaw yoon bi, dal di ko rek buum noonu mu dal di ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne suñu naataangoo yu Seneb moo ñu ko dal di jox, ba léegi ñoo ngi dal di rek expliqué ne ki nga xamante ni moom mujjee ñàkk bakkanam moom tamit ci loolu moo wundu ci accident bi nga xamante ni moo dal di am. Waaye fee yëpp mu ngi dal di rek commencé fële nga xamante ni moo di daanaka ci diwaanu Gossas. Foofee la xibaar bi ni mel dal di wàcce tukkee ci li nga xamante ni moom moo di rek boobule l'accident. Ab taxi 7 place dal di yeggale keneen ki nga xam ne moo amoon li di ay gaañu gaañu, rawatina ay tànk yoo xam ne dafa daloon di damm. Li ni mel daal di dëgër rek, waaye di wane carrément que ni ay fan a ngi nii wala sax nag ci weer yi ñuy génn mu bari woon ay l'accident yu faral di am ci dem bi ak dikk bi, rawatina moto Jakarta yi nga xamante ni ñoo ngi wéy di continuer di def li nga xam ne moo di seeni ay jaloore. Bu fekkente ni tey jii am na beneen taxawalin buñ ci war a mën a am, ndax jotul yoon dal di rek yàbbi wala sax nag ñu jéem a xoolaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo moto Jakarta yooyu ci wàllum dem bi ak dikk bi, waaye tamit rawatina noonu nga xam ne moom la ñuy dawee ci kaw tëli yi. Ndax jotul tamit ñi jéem a xoolaat lu ñëwal beneen sart buñ ci war a mën a tëral ngir rek ñi mën di moytu ak yenn vitesse yi. Tey jii tamit ab l'accident bu dal di am ci kaw yoon, beneen woto fekk fa borom bakkan buy dund dal di ko jekkali. Loolee di niru tamit ne manque d'attention wala sax nag jéem a xool ci doxalin ak tëralin bi nga xam ne mu ngi am ci kaw tëli bi. Tëli baa ngi noonu di wëy ak ay jaloorem, loolu di jural askanu Sénégal ay jafe-jafe, waaye tamit taxawalin boo xamante ni moo ci war a mën a am.